Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñu am mbégte comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen dégtal lépp loo xam ne rek moo gën a fës ci wàllum actualité. Dañ koy daal di dooree ak communiqué bi nga xam ne rek le ministère des Affaires étrangères sénégalais daal dinañ koy génne, wax nag situation bi nga xam ne nemmeeku nañ ko, waaye tamit tension bi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko ginnaaw rek attaque, ginnaaw 12 juin 2025, attaque militaire israélienne contre l'Iran. Attaque bi nga xam ne rek am na jamono ji nag, moom moo daal di jur ab tension boo xam ne rek nemmeeku nañ ne kat dafay wëy di gën a yokku, te Sénégal daal mu ngay mettre en garde, ma ngay avertir que ne daal risque yi nga xam ne rek seen guerre boobile mën na ko daal di jur, ndax mën na yàq stabilité, climat sécuritaire bi nga xam ne rek amoon nañ ko, jàmm ji nga xam ne rek amoon nañ ko, wala jàmm ji mën na koo daal di yàq. Looloo waral rek gouvernement sénégalais ma ngay condamné bépp action boo xam ne dafay niroog lu mel ni comme agression te mu war a mën a laal li nga xam ne rek moom mooy jàmm, stabilité. Loolu nag ñoom ñoo ngi koy daal di ñaawluwaat bu baax a baax, ñoo ngi koy condamné bu baax a baax communiqué bi nga xam ne rek daal dinañ koy génne. Waaye tamit Sénégal ma ngay fiddaliwaat rek jàmm ji nga xam ne rek moom la yàgg bëgg, ay tamit sécurité internationale ak respect du droit international. Ba léegi rek Sénégal ma ngay woote à ce que rek ñu daal di teg lépp loo xam ne rek ngannaay la, lépp loo xam ne rek xeex a xuloo la, ñu daal di koy teg ci suuf, daal di woote li nga xam ne rek moom mooy ab waxtaan, ab jubóo boo xam ne nag ci jàmm ak salaam lañ koy daal di teg. Ba léegi rek moom Sénégal ma ngay wanewaat bu baax engagement bi nga xam ne rek am na ko, daal di koy tëral lu jëm rek ci dialogue, lu jëm ci mbirum waxtaan, waaye lu jëm ci mbirum négociation, ngir rek bañ a yàq booloo bi nga xam ne rek dañoo war a booloo. Loolu nag moo tax loolu lañ bind, xaatim ko ci li nga xam ne rek moom mooy communiqué bi. Ñoom daal la ñu bëgg rek mooy que jàmm daal di am, waaye tamit waxtaan daal di am, solution boo xam ne ci jàmm la daal di jugee daal di am. Lii la ñu daal di xaatim ci communiqué bi nga xam ne rek ministère des Affaires étrangères sénégalais moom moo ko daal di xaatim. Bu ñu fa jógee, dañuy daal dem ci affaire Ismaïla Madior Fall, ndax nemmeeku nañ daal ci boobu lee mbir ki ci mel ni Mame Boye Diao ak ñenn ñoo xam ne rek dinaa leen lim, teg nañ leen loxo, waaye tamit placé nañ leen sous bracelet électronique. Li ni mel nag lañ ñu daal di xamal, ndax mbirum terrain affecté bu jëm ci wàllum tabax palais de justice de Pikine Guédiawaye, maanaam la nga xam ne rek moom lañ fa waroon a def. Loolu la nag tax ki nga xam ne rek moom mooy l'ancien ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall ñu defoon ko sous bracelet électronique pour corruption, ndax 50 millions yi nga xam ne rek joxoon nañ ko ko, amaana rek delloowaat na ko. Waaye nag loolu lii ab action la boo xam ne mën naa ne guerre am na ci. Loolu waral rek commission d'instruction de la Haute Cour de justice daal di koy takkal li nga xam ne rek moom mooy bracelet électronique. Pour même dossier boobu, l'entrepreneur Cheikh Gueye ak l'ancien directeur des constructions du ministère de la Justice Mohamed Anas El Bachir, moom itamit daal nañ koy placer sous bracelet électronique. Loolu leen nag Libération moom moo ñu ko daal di xibaar ndiki tey kene daal ci mbir moom li tamit yeneen quatre personnalités yi nekkoon ci régime mu Macky Sall, ñoom itamit yoon daal dina leen di daan, daal di leen di placé sous bracelet électronique. Ci mel ni rek Mame Boye Diao, nekkoon directeur des domaines, et Abdoulaye Sy, nekkoon DAGE du ministère de la Justice et des ak yeneen i ancien chef de bureau des domaines ak et du cadastre de Guédiawaye, ñoom itamit yoon daal dina leen di daan, ñoom ñëpp rek mu daal di leen di def sous bracelet électronique lu jëm rek ci mbirum terrain boobile. Waaye nag ki nga xam ne rek moom mooy Mamadou Gueye, nekkoon rek directeur des domaines ci jamonoy Macky Sall, moom nag jamono ji nekkul fii ci réewum Sénégal, waaye nag ab mandat d'amener lañ ko daal di door. Jamono ji rek mën naa ni mën nañ ko jëli fa mu nekk wala fu ñu ko gis rek, mën naa ne dañ koy daal di jël ne ko coppet indi ko fii ci réewum Sénégal. Te boobu leen mbir nag dik moom moo ko daal di yor. Mu nekk daal loo xam ne jamono ji moom la ñu daal di nemmeeku. Waaye tamit buñ fa jógee, dañuy dem rek ci ki nga xam ne rek moom mooy Babacar Ba, Forum du Justiciable. Moom nag ma ngay addu lu jëm rek ci mbirum FMI, ndax ma ngay xamle que ne daal FMI warut a bàyyi état du Sénégal, maanaam daal FMI warut a raxasu lu jëm rek ci mbirum Sénégal. Loolu la nag la Babacar Ba, Forum du Justiciable, daal di xamle que ne daal comme buñ sukkandikoo rek ci système De Bretton Woods ak le FMI, moom nag dafa war a continuer di jàppale waaye tamit di taxawu ki nga xam ne rek moom mooy Sénégal lu jëm rek ci mbirum koppar. Loolu nag daal di xamle que ne daal assistance am, jàppaleem dañ koy daal di soxla, ndax dafa nekk ab mbir mu am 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 solo, waaye tamit ab stratégie la ngir rek daal di moytu lépp loo xam ne rek ab manquement la jëm ci wàllum koom-koom. Dinañ ko mën a sauver suñu FMI rek di continuer di ñu jàppale. Loolu nag moom moo waral mu ne kat FMI waruta bàyyi li nga xam ne rek moom mooy réew mi li di Sénégal, dafa war a continuer rek di ko jàppale, ndax jàppaleem daal dafay nekk loo xam ne rek lu am am solo la, rawatina stabilité économique boo xam ne rek dafay daal di dëgër. Li ni mel la Babacar Ba, Forum du Justiciable, daal di yëkkati. Bu ñu fa jógee ba léegi, dañuy daal di dem ca Géejawaay, commissariat central bu Géejawaay. Ki nga xam ne rek moom moo faatoon jeune bi lee di Ibrahima Mbaye, police nag daal dañ koy teg loxo ginnaaw rek 8 jours ginnaaw ba mu faatee ki nga xam ne rek moom mooy Ibrahima Mbaye ndiki 8 juin foofile ca Géejawaay. Ki nga xam ne nag moom moo daal di jëf-jëf joojule di Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacké Fall, moom moo daal di faat Ibrahima Mbaye, teg ci nag daal di daw dem ca fa nga xam ne rek moom mooy Touba ngir rek daal di fay laqatoo. Waaye nag papam moo ko mujjee rek dem yóbbu ca fa nga xam ne rek moom mooy yoon ngir rek ñu daal di koy teg ci yoon. Ginnaaw rek xibaar yi nga xam ne rek L'Observateur moo ñu koy jox ni daal moom Ibrahima, moom ki nga xam moom mooy Mouhamadou Mourtala Mbacké Fall mile daw, waaye nag ba mu dawee dafa woo famille wam, xamale na leen kat am na yéene daal di dem jébbal boppam te fa nga xam ne rek moom mooy yoon. Loolu waral nag papam daal di koy gunge ndiki démb ci altine gi ngir rek mu daal di dakkal la nga xam ne rek moom mooy dawam. Placé nañ ko nag en garde à vue. Moom Mourtala daal dinay nangu ne moom moo daal di jëf jëf joojule, nangu na ne itamit moom wax na sax ne moom moo daal di faat ki nga xam ne rek moom mooy Ibrahima Mbaye, moom moo ko daal di jam ginnaaw rek ab xuloo daal di amee ci seen biir. Nee na nag la nga xam ne moom la ko faatee mooy boobule arme daal dina koy sànni, mais nag xam waxul exactement ana rek, waxagul wax exactement ana rek fan la ko daal di sànni, ndax nee nañ kat drame bi sax mi ngi am ndiki lendemain li nga xam ne rek moom mooy Tabaski, ba 21h30 jotee ca quartier Sam Notaire, fa la mbir mi daal di amee. Ab xulo moom moo amoon ci ñoom ñaar ñooñu leen nag, mu daal di nag xulo bi daal dégénéré wu. Loolu waral rek Mourtala daal di génnee ab paaka daal di ko koy jam ci dënn. Kooku li daal di ñàkk bakkanam. Ginnaaw nag premiers éléments yi nga xam ne rek am nañ ko ci l'enquête bi, ña nga xam ne daal que ne ñoom ñaar ñooñu leen nag ndiki mars dernier, Ibrahima Mbaye, atam nag toll ci 28 ans, moom ak ki nga xam ne rek mooy Mourtala agressé woon na ko, ndax Mourtala dafa njortu ne ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye daf ko boole woon ca fa nga xam ne rek moom mooy police. Ñu jàpp ne daal mbir mi vengeance moom moo ko daal di lal, waaye nag mbir la boo xam ne enquête bi dina ko gën a leeral, ndax jamono ji rek ma ngay wëy, enquête baa ngay wëy ngir ñu mën a xam rek ana lan moom moo daal di waral li nga xam ne rek moom mooy mbir mi lee. Mais aussi ñi nga xamal que ne Ibrahima Mbaye mile commencé woon na rek ab liggéey bu yees ca fa nga xam ne rek moom mooy ONAS. Malheureusement nag moom Mourtala daal di faat bakkanam. Lu ci mënti am rek dinañ leen ko daal di jébbalaat. Mu nekk daal loo xam ne instant bi lii lañ ci daal di amagum. Fii la ñuy daal di wàcce suñu ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat daje ndikk lëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois rek di abonné ngir ngeen mën a am information yu waxta leer.